يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
وزدت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزدت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزدت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزدت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مال. وقاني بسوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا به قد ما ولدت قديما في الابتداء محمدا عليه سلام الله ما زانني. ولدت قديما في الابتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Ibrahima Lo, kaatibul Xadim. Noo ngi nuyu mboolem ñi seetaan ak a teewlu ñëpp te ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool te wér. Ni ko taalibe yëpp di defe rek ci ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa digle ci xasiida ak alquran, nit nga xamee noonu la ko diglee woon daaw. Mbooloo mi it doon mbooloo moo xam ne daaw bi sëñ bi santaane liggéey boobu rek ci lañ am yëg-yëgub ne gannaaw sëriñ bi mboolem lim liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp ci am mbind la ko liggéeyale, te lii sëriñ bi woote muy xasiida yi ak alquran la tax mu des fi ba tey jii nu man di ko jariñoo, am mbind a tax. Ca daaw nag ba sëriñ bi wootee ca la mbooloo mi taxaw ngir ne kon nan daje fas yéene bis bi la cay sun taxawaay ñu féete ci wàllu woowu, ci wàllu mbind mi. Yàlla dogal itam ñu amoon ca liggéey bu am solo. Bu dee daaw bindoon nañ ca lu mat 100 Nuur Daarayni ak lu teg ak yeneen xasida yoo xam ne lim ba takku na lool. Bañ liggéey bi ak itam ñu jébbal ko Cheikh Mamadou Muntaxa Mbacké. Bi Yàlla dogalaatee itam sëriñ bi woote war ren itam, ndax daaw bi liggéey bi jàllee sax dañoo nos mbooloo mi mu doon mbooloo moo xam ne dafa nosu, ñu dem ba ca Cheikh Mamadou Muntaxa jébbal ko suñu liggéey boobu yi, mu jox nu aw tur tudde nu Fawaa'idu Daarayni, bindkati borom Touba. Ba mbooloo moom tey jii moo taxawaat ngir liggéey, fas yéene liggéey ba nga xam ne liggéeyoon nañ ko daaw, ñu liggéeyaat liggéey bu ni mel incha allahu. Waaw, xam naa ren nag moom dañ koy wutale ak daaw, ndax daaw moom dañoo tànnoon genn xasida rek ne Nuur Daarayni la ñuy bind, ba bindoon ca lu mat 100 ak lu topp. Waaye ren nag moom day mel ne dañ koo gën a yaatal, mooy dañoo fas yéene xasida yu baree bare bare ñu bind ko, tàmbale ko ci xasida ak tuub gi di astaghfirullah bihi, teg ci xasida ak muqaddamatul xidma, xasida ak Nuur Daarayni, jaalibatul maraaxib, matlabul fawzayni, mafatixul bishri, bidayatul xidma, wakaana xaqan, fatxul fattaax, fatxul mukarram. Xam naa du ma taxaw nii ngir mën a teewlu lim bi, waaye daal day mel ne xasida yu wuute wuute yu baree bari incha allahu rabbi fas nañ ko yéenee bind ci bis bi. Xam naa ci loolu yi nag day mel ne nose nañ ko noo xam ne lenn lu nekk am nañu koy bind. Day mel ne xasida gu nekk rek dañoo tànn ci mbooloo mi ñoo xam ne ñooy féetewoo xasida googa, bokk ko bind ko ba mu àgg. Bu loola bu ñooña àggalee, day mel ne ñooñu am na koo xam ne moo jiite téere booba, nga xam ne bu ñu àggee rek kooka moom mooy dajale waa téere bi ba mu mat sëkk. Ba bu ko defee bu yëpp dajee nag ñu doog a dajaloowaat nag toppandoo lépp incha allahu.
أبو حفص الفاروق ذرواه نادر به تستدين المصطفى أبي ثاب من دان أفان الحياة له نور ثم نور نعم المبوغ. أبو سبتي المختار وهو ابن عمي علي على فضيل نعم المجرد. أصحاب رسول الله إني خديمه مهيبا لكم في الله والله يكلم.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.